Salaamaaleykum mbokk yi safoo Dakar Live TV, ñu ngi leen di ziar, waaye di am mbégte saa su ne di leen indil lépp loo xam ne rek waxtaanukaay la fii ci Dakar Live TV. Seen émission gëstu nag gëj nañ ko def, gëjuñ ko def ndax mbas bee taxoon. Te seen émission gëstu nekk émission boo xam ne lépp loo xam ne ci aada ak cosaan la, waaye ci lépp loo xam ne ci xam-xam la, jàngale nit ñi, waaye tamit ñu waxtaan ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam, waaye tamit ñu ngi def lu liggéey bu am solo ci réew mi. Ki ma invité day nag jarul ma koy présenté Sénégalais ndax xam nañ ko ba pare. Moo nekk ki nga xam ne mooy sëtu Lëg Daawur, le jeune marabout jantal, parce que gars yi dañ koy wooy bu baax a baax, mais tamit mu nekk ki nga xam ne moo nekk marabout peuple bi. Serigne Idrissa Ndiaye, sëtu Lëg Daawur, jaar naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw gi ñu sante Yàlla, sant yonent bi, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Maa ngi nuyu, di leen nuyu, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq, di leen dalal, di ñaan si réew mi jàmm.
Macha Allah, macha Allah. Sëriñ Idrissa Ndiaye, tey ñu nar a waxtaanee li nga xam ne mooy lépp loo xam ne xam-xam la ci aada ak cosaan, li nga xam ne maam yee ko fi bàyyi woon, waaye tamit lépp loo xam ne suñu borom jox nañu ko te buñ ko defee amaana ñu rëcc ci li nga xam ne mooy pexeb doomu aadama. Sëriñ Idrissa Ndiaye, lan mooy différence su xam-xam bu ñuul ak xam-xam bi nga xam ne moo nekk xam-xam bi nga xam ne ci alxuraan lañ ko tibbee?
Waaw, loolu dama si sawar a leeral ay ponk tuuti, parce que xam-xamu alxuraan bi moom la fi Yàlla suñu borom wàcce. Ça date, yàgg na ba yàgg na trop. Moo xam-xam boobu ñoo fi fekkandoo, maanaam ñu ma ko mën a xayma. Waaye xam-xam bu ñuul bi, soo xoolee wàllum cosaan la, wàllum suñuy maam ñoo ko doon def. Maanaam ñu mel ne ay Buur Sine Coumba Ndoffène, ay Lat Joor Jóob, ay Alburi Njaay, xam-xam bu ñuul foofu la sosoo. Comprendre nga? Tamit sosoon na tamit jamono yonent ba. Mais alxuraan moom dafa doon loo xam ne suñu borom moo ko wàccee. Te des fois xam-xam bu ñuul, reen yi ngay wut ak sunguf yi ngay jël, ay aaya alxuraan ngay utiliser pour jël ko, pour mun ko am. Soo ko utiliser wul, ay turu jinne ngay utiliser ak ay jet pour gasi reen bi, pour am reen bi. Am jour yi ñu koy gas, am jour yu ñu ko dul gas. Waaye nag lépp lu la réer si xam-xam bu ñuul mu ngi ci biir alxuraan, parce que Yàlla bind na lépp, moo wàcce lépp, lépp a ngi ci téere bi. Waaw, su ko defee nag ñaar ñooñ mun ñoo bokk, parce que si côté xam-xam bu ñuul bi di nga gis koo xam ne day utiliser sangara, day rey, day tuur. Si alxuraan da ngay gis koo xam ne kurus lay utiliser ak bind ak zikkar. Ñaari xam-xam yi mënuñoo bokk. Te bee bu sell la, bee xawut a sell. Waaw.
Bee xawut a sell, waaye ci xam-xam bu ñuul bi tey mun nañ la jox sunguf mu sell nga sangoo ko. Parce que aca aca.
Sunguf bi ñu lay jox noonu dañ koy jat tari si aaya, des fois ñu def si falax ak naasi, des fois ñu def si bismillahi rahmaani rahim, des fois ñu def si leen, parce que sunguf boobu dañ soo koy wuti ji dañu naan nii nga koy wutee, soo koy utiliser sàngam nga koy utiliser, parce que rawxaan gi nga àndal, rab bi nga àndal moo na naan sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam, nii sunguf bi nii ak nii nga koy defee, nii ak nii nga koy jëfandikoo.
Ci rawaan yooyu noonu ñu ngi wax ne sunguf dafa nekk loo xam ne jooni jooni la. Souvent ñuy dégg ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam comme ça genre yi nga xam ne nit ñaa ngi la ñuy bàyyi xel, te def nga preuve bu dul preuve jinne ci réew mi, quoi qu'on dise, parce que soo ko defutoon nit ñi duñ la bàyyi xel, nga nekk ab ndaw. Waaye dañoo gis dañ naan sunguf jooni jooni la. Lu tax yéen ngeen di utiliser terme boobu souvent, yéen marabu yi?
Waaw, sunguf jooni jooni la, mais am na lu nekk ci biir alxuraan loo xam ne jooni jooni la tamit. Waaw, sunguf jooni jooni la, waaye jooni jooni suñ koy wax des fois day sosoo maanaam mbirum ceddo, mbirum saltige. Mooy nga wax li am na sax jaru sax def sunguf. Am loo xam da ngay wax ne lii laa bëgg a def, nga def ko léegi léegi mu am léegi léegi, sans autant sunguf, sans autant lenn. Si tolluwaay la, xam nga mbiri tolluwaay la. Man des fois ma taxaw ne diw dinaa la def lii, te Yàlla xam na ni du ma dugg sama biir néeg di ci def lenn, parce que tolluwaay la. Dafa am foo xam ne soo fa tolloo, Yàlla suñu borom dalay kàttanal, dalay doole si wàllu xam-xam. Li ngay gën di dem, am na ñoo xam li ñuy gën di dem seen xam-xam di wàññeeku. Man Yàlla seede nañ, man xam naa li may gën di dem may gën a am doole sama wàllu xam-xam. Waaw, ndax tamit damaa nangoo gëstu wàllu xam-xam, damaa nangoo gëstu wàllu xam-xam bu ñuul, damaa nangoo gëstu wàllu xam-xam ci wàllu alxuraan.
Voilà, da nga nangoo gëstu si ñaari côté yëpp. Waaye ñu gis ne Idrissa Ndiaye sëtu Lëg Daawur dafa boole ñaari côté. Mooy bu ñëwee si côté wàllu waajuram bu góor, mun nañ ne laal nañ ci ceddo yi, waaye tamit laal nañ ci li nga xam ne mooy diine alxuraan bi nga xam ne moom la ñu bokk, ñu nekk ñun ñëpp ay jullit. Parce que sa maam nekkoon na ab imaam bu mag a mag, nekk ab kilifa, waaye tamit tabax ay juma, tabax ay jàkk, ñu bëri xamuñ ko foofee ca Saalum. Ñaar yooyu nga boole ko, est-ce que yaa ngi koy mën a téye bu baax, Idi, loolu noonu?
Waaw, ñu ngi koy sàmm, ñu ngi koy sàmm. Duñ nangu nag ceddo gi yóbbuñu à 100%, ndax nit ki tamit Suñ la tuddee kilifa, rawatina kilifa googu jur sa waajur gu góor, ñu duppee la tur boobu, lam loon def si lu baax war nga cee mën a roy dox ci. Même soo si mënul dox lam loon dox sax, nga jéem cee dox tuuti, ndax fa mu tëdd mu mun a tàlli, ndax baatu turandoo dafa xaw a foor. Te ñaan nañ Yàlla tamit gën a roy si moom lam defoon lu si lu baax loo xam ne fekkew ñu ko woon boobu, ñu ngi tuut tànk, ay tuut tànk lañ. Ñun ñaan nañ Yàlla def lu ko raw, wala suñ mënul def lu ko raw sax, ñu def loo xam ne maanaam xaajal na ko fi woon. Ndax am na, xëy na am na ay projet yu mu fi bàyyi woon, xëy na am na ay dëkk yu mu fa bëggoon tabax juma. Ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi nag dañuy wax ci li nga xam ne yenn feebar yoo xam ne mu ngi ci réew mi, te souvent ñu bëri dañ koy wax te xamuñ ko. Sëriñ Idrissa Ndiaye, buñ ne diw ngelaw seytaane daf la dugg, maanaam ngelaw boobu noonu moom nan lay duggee ci doomu aadama? Parce que yéen am nga loo xam ne xam ngeen ko ci.
Waaw, ngelaw da lay duggee maanaam ñu bees la ko, ab sëriñ bees la ngelaw sànni la ko, ngay xëccoog nit, nit ki def la loo xam ne maanaam dalay bees, dala koy dóor. Ngelaw tamit dalay dikkee si diggu njolloor. Diggu njolloor maanaam heure, dafa am heure yoo xam ne nit waru cee dox, am heure, waaw kay, ay 14 heures, dafa am heure yoo xam ne nit waru cee dox, am heure yoo xam ne nit war na cee mën a dox. Mais souvent léegi heure bi nga xam ne nit ki waru cee dox, su ci doxee mooy waral jinne dugg ko, mooy waral ngelaw dugg ko. Waaw, ndax ngelaw seytaan suy ñëw da ngay gis day doon genre calambeer boo xam day wër ànd ak ay mbalit yu bëri, ay mbuus ak yooyu def nii rek ñëw sa direction. Léegi nag soo musluwul si seytaane, su la duggee yow nga dem, da ngay jékki-jékki sentir na ngelaw gi dal na la, da ngay dem 2 jours, 3 jours nga sentir sa yaram yaa ngi xam ne leneen lu ci bokk lool, fekk ngelaw gee nekk sa biir yaram. Waaw kay.
Solution bi Idrissa Ndiaye am nga ko?
Waaw, solution bi am nañ ko, parce que am na buñ ciy liggéey si wàllu ndoxu zam-zam ak meewu bridel, boole ko ak benn aaya jox la nga koy naan. Soo koy naan da nga koy génne ba mu jeex tàkk. Tamit day ànd ak tamit li ngay sangoo.
Tey jii doomi aadama dañuy wax naan souvent da ngaa dëgg liggéey jàmbur wala dañ laa sànni kort, loolu mënut a ñàkk ci àdduna. Mais loolu noonu Idrissa Ndiaye, mus nañ la ko nit ñëw wan la liggéey boobu nga fajal ko mu gis preuve?
Waaw, ñun xam nga milieu bi ñu nekk lu ne la ñuy gis. Man nit dugg na sama kër di wàcc ay lumbu deret. Lumbu, ay lumbu deret la doon wàccu, maanaam biñ koy dugal dañ ko jàppoo. Bi ma ko dugalee ba jël sunguf xaax coy bi boole kaak la ma ko war a boole, def ko si bridel mu naan ko coy, boole kaak li ma ko war a boole, bi muy génn moom moo doxal boppam. Nit ki moo doxal boppam, lépp dañ. Te si foofu fi ma toog di liggéey falaa ko dóor dënn bi, def la ma war def mu dañ.
Dafa ñëw jooni jooni nga def ko li nga def mu
Waaw, parce que xam-xam boobu mu ngi fi. Xam-xam bi nga xam ne tey jii nit ki day nekk ci situation yu critique yoo xam ne moment boobu du da ngay dem jëndi bëy, du da ngay def loolu. Bëy mun na xaar après, nag bi mun na xaar après. Da ngay def loolu, secret professionnel la boo xam ne yow loo xam ne mu ngi gànnaay boo xam ne dañ koy gànnaayoo, parce que mu ngi mel ni tey ma yéeg sama biir oto di dem, en cours de route ma gis koo xam ni am na jafe-jafe si wàllu mbirum seytaane wala si mbirum jinne. Foofu yor ma sunguf, yor ma dara. Fekkee li ngay woote mu ngi ci yow, war nga kaa mën a dimbali si moment yooyu. Waaw, fekkee nag li ngay woote nekkul ci yow, moment yooyu doo ci mën dara. Te man urgence fu ma mënti fekk si wàllu rab ak jinne ak seytaane ak jafe-jafe si mbir bi may liggéey, fu ma mënti fekk mun naa kaa saafara.
Voilà, ci mbiru jinne yooyu léegi nii bañ la fekkee sa biir fi ngay defee say affaire, ñu dugg di waxtaan, gis nañ am soxna bu la woo téléphone di la wax ne la suñ kër day lakk, day lakk te soxla nañ la si. Idrissa Ndiaye, loolu noonu am nga ci solution?
Waaw, am nañ ci solution, am nañ ci solution. Ndax tey suñ demee ba nit ki ñu duppee la le mara du peuple, wala ñu ne la sëtub lëg daawar nga, sëtub bar mboose nga, Yàlla fexe bañ duppee la tur yooyu. Kon tey la sa maam yoroon tey su nekkul ci yow, soo mënul def loolu, maanaam kon yow la ngay woote nekkul ci yow. Waaw, te loolu dañ ciy sawar, dañ ciy sawar, dinañ ci egg ak ndaw si dem sa fañ ca war a dem, xool lañ ca war a def, def ca lañ ca war a def, te kër gi dootul tàqati ci kàttanu Yàlla.
Idrissa Ndiaye, ba tey rek ñu continuer ci xam-xam gi rek ak waxtaan nit ñi di xam. Bëgg a tukki, bëgg ut ay ñaan, am nga ci solution?
Waaw, bëgg a tukki tamit, bëgg a wut ay ñaan, am nañ ci solution. Mais des fois nit ki dina umu, mu foog ni dañ ko liggéey wala dafa am ay affaire yu ñu ko def. Maanaam nit ki ñuy toog chaque jour di wax ci pen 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 nii pen nii pen nii, wax yooyu noonu suñ ko dajalee da lay um. Léegi day tëj say buntu, tëj say wërsëg, parce que làmmiñ dafa am làmmiñ yoo xam ne tooke lañ, am làmmiñ yoo xam ne duñ làmmiñu tooke. Yaa ngi dégg baax? Léegi làmmiñ yooyu suñ jub dajaloo yëpp wax sa kaw, garab sax soo si yàggee di tudd di tudd sax, garab ga gent wala mu ruus. Noonu la demee. Man je préfère que soo ñëwee, balaa nga ma wax dara, dama lay xoolal.
Comme médecin nu muy defee pansement, xool ñu xool la, maanaam xool lan moo nekk ci yow. Su ma xoolee ba pare xam ne lii ak lii moo nekk ci yow, dama la naan sàngam ak sàngam ngay faju. Man bëgguma nit sax di ma ñëw naan ma lii wala laa, da ngay toog nga toog. Waaw, traitement lay doon. Man lépp, sama lépp dafa tënku si 5 fan ak 4, mooy 9 jours. Waaw, man sama lépp dafa tënku si 9 jours.
9 jours nga gis résultat.
Waaw, chiffre 9 wala chiffre 7 wala chiffre 3 sax dama ciy liggéey, parce que man samay mbir dafa taxawee chiffre 3.
Wax chiffre 9, chiffre 7, Idrissa Ndiaye, dafa mel ni en même temps da ngay utiliser li nga xam ne mooy alxuraan.
Waaw, dañ ci yëngu parce que ñun tamit kër gañ cosaanoo, soñ cosaan, soo xoolee suñuy nijaay wala suñuy cousin ñi ay muxadamu Baay Ñas lañ tamit. Yàlla def na ko. Xëy na ku naatablewul Idrissa Ndiaye mooy foog ni Idrissa Ndiaye dafa xëy rek dugg ci sëriñ. Déedéet, Idrissa Ndiaye fa mu cosaanoo, soo fa demee ay kilifaam dañoo yor ay taalibe, yor ay daara. Waaw, nit ñi di topp seen ginnaaw, ñuy dimbali nit ñi, di gindi nit ñi. Kon nag lii su ma ci bokkee rek mooy li may wax rek, dama cee war a bokk. Su ma ci duggee dama cee war a dugg, su ma ci duggul dama cee war a dugg. Ndax wëri jiw ma ko, forcé wu ma ko. C'est quelque chose boo xam ni mun naa ni à bas âge maa ngi ko doon sentir, mu doon ñëw si man nànk-nànk, parce que affaire mystique dafa doonoon loo xam ni ñi foo ak man xam nañ. Idi même su doon football sax, góolu taxaw si camp sax, dafa gëmoon yooyu. Xëy na Yàlla mu ma si doon wan, mais gisuma woon boobu, damay visé ni foog ni football bi, ndekete am na loo xam ni ma ko doon wan si sama début carrière. Waaw kay, loolu yëpp Yàlla defoon ko.
Gëstu nag lépp dañ koy waxtaanee, dañuy laaj pour bëgg a xam. Gis nañ souvent ñi nga xam ne dañoo am xam, yéen borom xam-xam yi, parce que ñi baax ñu ngi fi, mais ñi bon ñaa ngi fi. Mais dañuy gis souvent Idrissa Ndiaye, gars yi di xuuxal nit ñi, def benn affaire bu grave pour xaalis. Nu ngi koy defee noonu, jékki-jékki rek génnee xaalis, loolu est-ce que yomb na tamit?
Xam nga àdduna, ku mën a génneel nit ki million wala mën a tabax ay château. Waaw, ñun si liñ mën mooy si wàllu sunguf ak reen, faj rab, faj dof, góor gu tële, impuissance sexuelle yi nga xam ne jàngoroy Kajoor la, ba mu des cataracte ak diabète ak corona bi, mbas mi fi nekk nii. Mais leneen lu waay di ñëw ak loolu nga ma wax noonu, ak leneen lu waay di ñëw sama kër, soo ñëwee ma saafara ko ci kàttanu Yàlla. Aw ma si maanaam tànk dellu ginnaaw, waaw, lépp tànk jëm kanam rek.
Mus nga ñaanal nit ku nekk ci réew mi ku siiw, mu gis résultat, nga xam ko?
Bëri na, suñ fi loon lim duñ fi toog. Xam nga dafa baaxoowul ngay toog ci caméra naan diw maa ko defal lii, diw maa ko defal lii, parce que y a des personnes yoo xam ne dañoo laaj sutura, mais dañuy liggéey sax ñoo xam ne nekkuñu sax ci réew mi te ay kilifa lañu.
Émission bi, comme li nga wax, comme mbir mi fii gëstu la te dañu bëgg di xam, te Yàlla am na lum la may ci sa kiraama yi la Yàlla may nga am xam-xam, macha Allah, nekk ab ndaw yombul ci àdduna. Ku nekk di la wuyu si, ku nekk di waxtaan ak yow, kilifa yeeg yëpp, ndax nit ñi gis nañ preuve yi. Tout récemment dem nga fi Gabon, dem nga fi Gambie. Ci xam-xam boobu nga am, mun nga mosal waa gëstu ci lenn rek loo xam ne misaal la ñu gis?
Waaw, xam nga tey jii si wàllu xam-xam boobu noonu mun nañ jël leget léegi def ci li ñu def, taal ko muy tàkk. Loolu ay kiraama la yoo xam ni maanaam sama doom biñ naan doqee sax su toogoon fii mun na ko def, ñi may àndal sax mun nañ ko def. Loolu du xam-xam, loolu du xam-xam. Waaw, kiraama la boo xam ne maanaam da nga koy jël def nii, wax li ngay wax, jël almet taal, leget bi di tàkk. Su ma neexee dugal sama loxo, du ma lakk, du ma def dara. Waaw, comprendre nga? Indi leget bi ngay ni parfum am couleur bu verte bi.
Gëstu rek xam. Loo xëyee sax mën na ko sa doom.
Loolu dafa yomb, maanaam affaire ay kiraamatul ay ne la yoo xam ne maanaam du kii, du loo xam ni nit mun na la cee faj wala nit mun na la cee defal lu rëy. Déedéet, lépp pour xam la rek, xam-xam la nii rek boo xam ne maanaam ab sëriñ war nga am ay gànnaay yooyu gànnaayo ak yooyu def des fois, yooyu rek la. Mais loolu du xam-xam. Xam-xam mooy li nga xam ne tey doomu aadama njaay gi sonn, am ay jafe-jafe, nga ñëw nga dimbali ko te Yàlla tax, faj ko. Loolu mooy xam-xam. Foofu la ñuy nawee borom xam-xam. Waaye borom xam-xam bu munta faj ndoxum siti, borom xam-xam bu munta faj hémorroïde, borom xam-xam boo xam ne munta jàppale nit ki nekk bitim réew pour mu am ay kayit, waaw, wala nit ku nekk koo xam ne maanaam tey jii dafa toog ci société bi, lu mu laal mu yàqu, borom xam-xam boo xam ne mënu ko dindi, ah, kooku kat sa xam-xam des na.
Dëgg la, parce que loolu tamit Bëri na ci réew mi. Balaa ñoo ñëw ci li nga xam ne mooy genre kirama bi nga bëgg a def, parce que réew mi gis nañu ñu bëri dañoo am li nga xam ne mooy feebaru hémorroïde, yenn feebar yi ñuy tuddee ko ay jàngoro lii laa jàngoro laa. Loolu tamit Serigne Idrissa Ndiaye war nga ci jàppale Sénégalais yi, parce que da ngay gis sax benn genre pa baabu, parce que sama doomu nday la, dama koy tooñ, moom doomu nijaay laa ko jàppee, muy jeex ñu naan ko lii laa, fekk na feebar moo nekk ci yaram bi.
Waaw, des fois dañ lay sànni korte gi di la ŋacc. Mun nga am yaram comme tout récemment am na benn photo bu ñu ma envoyé, benn xale góor la, dafa dem ba jëmm ji dafa soppeeku changé ba mujjee nduru jigéen. Biñ ma ko envoyé dama ne waa yéen jigéen nga xam ne envoyé wala kenn mu ne ma góor la, affaire da koy ëf ba mu ngadd, des fois mu perloo ko. Waaw, te am na yoo xam ne ñu ngi ciy dënmal, xëy na amaguñu moyens yi, mais ñu ngi sabablu ci Yàlla, ñu ngi def. Dañoo bëgg a jàppale yenn nit ñi nga xam ne tey yenn feebar da leen sonal, faj leen te duñ ci soxla dërëm ci kàttanu Yàlla.
Parce que loolu.
Waaw.
Gis nañ ngay def ay social ba pare yaa ngi am looy waaj. Xam naa fin bi dinañ ci waxtaan. Incha allah. Léegi nii bu fekkee ne affaire yi pare na, mun nañ ci dem. Émission gëstu la, dañuy xamle te Idrissa Ndiaye wax na ko léegi, surtout lëg Daawur bi, moom moo nekk le jeune marabout jantal, nekk le marabout du peuple. Nee na li muy def nii lu ndaw la, parce que souvent nga gis ñoo xam ne am nañ xam-xam, mais day wane rek juste pour wax ne nit ki mën na am xam-xam te fekk ne sax xam-xam bi mu am du ko mën a jëriñoo, waaye nit ki mën na bañ a am xam-xam mën lii. Waaw, tey mu nar a def. Waaw, Idrissa Ndiaye, comme nu nga ko waxee rek, comme gëstu moom fii la ñuy wonee lépp, fii la ñuy xamee lépp, ndax émission xam-xam la, nit ñi mën a xam. Idrissa Ndiaye dina wane lenn loo xam ne as tuut la, déedéet, lii sax lu ndaw la, ndax ki nga xam ne mooy doomam sax mën lii. Lépp rek dañoo bëgg nit ñi xamal leen, ngeen seetaan, gis ngeen, di ngeen xam lan lay def ak lan la. Idrissa Ndiaye surtout la Daawur moom mooy wan nit ñi loo xam ne aussi tamit nit ñi dinañ xam kan mooy Idrissa Ndiaye. Bokar caméraman, mbaa yaa ngi téye affaire mi ngi leer. Émission gëstu la, fii la lépp di xawee. Képp koo xam ne am nga xam-xam wala mën nga rek, ñëwal nga wooñu, ñu tàllal la micro yi nga def ñu gis. Idrissa Ndiaye moom tamit gis ngeen. Saa daa mel ne ay nen lay baxal nii de.
Ay kiraama rek la. Li def leget la. Nga jël parfum bi, parfum bi amul alcool parce que parfum saafara la. Du pétrole. Ñu bëri dama ko doon def ay jamono ñu naan pétrole lay jël utiliser ko. Lii du pétrole.
Parfum la quoi.
Waaw, sayfu islam la.
Sayfu islam.
A nekkul nag ku nekk da ngay jël sa butéel sayfu islam rek taal sa leget de. Ku bëgg nag su fekkee li may wax dañ koy weddi, nañ dem jënd parfum baa ngi sayfu islam si marché bi am na, ñu dem jënd taal ñu xool ba xam dina tàkk.
Léegi loo si dugal nii nen?
Ay nen laa ci dugal.
Da koy baxal nii quoi.
Waaw, nen yi gis nga, yaa ngi gis nen yi.
Nen yaa ngi changé, waaw. Waaw, mais nen yi dafa gaaw a ñor ak man de.
Fay leen waaye.
Est-ce que nen yi man tamit du ma ko lekk, man tamit kii
Yi suñuy liggéey des fois si tefes gi, nit ku umu yenn umu yi. Bañ samp juróom-ñaari ndaa tegal la ko taal. Lii la ñuy taalee affaire yi mu tàq. Toog si géej gi di liggéey, suñ paree nen yi dañ la koy jox, da nga koy dem sangu ji pour tijji say mbir la, pour ubbeeku. Am na yoo xam da nga koy lekk pour lépp lu nekkoon sa biir bi mu doon wàllu tooke day dañ ci kàttanu Yàlla.
Macha allah. Sëriñ Idrissa Ndiaye, lu neex lu doy, waaye lépp rek dañoo bëgg a xam. Génn nañ ci lii, ñu ngi ci nag 2021. 2020 métti woon na, 2019 tamit métti na. Mun nañu entre 2019 2020 métti na ci àdduna wërngal këpp, waaye Sénégal ndax mbas mi suñu borom moo ko fi teg te dañ koy nangu. Mais 2021.
Waaw, 2021 bi de liñ ci gis, gis nañ ci Atum naataange, gis nañ ci atum naataange, waaye début bi tamit dina xaw a jafe-jafe yi, dina xaw a bëri tuuti, waaye du metti, du metti. Ku ci am sam njaboot tamit bu tukki, nga ñaanal ko, wàcceel ko kaamil, surtout loolu tamit. Waaye gis nañ fi tamit jafe-jafe yoo xam ne bitim réew lay xewee, maanaam waaw, loo xam ni du doon feebar gi. Ak gis nañ ne ay nit ñoo xam ne gis nañ ay nit ñu bëri yoo xam ne dañu naan ñu ngi nekkoon ci réewu nasaraan yeeg wala réewu fenn, doon ay africain, ñu ci bëri dinañ leen delluwaat seeni dëkk, parce que jafe-jafe ñoo toll foofu. Dafa toll moment boo xam ne début bi dina metti, chiffre 21 bi dina metti, waaye nag dina mujjee neex, dina mujjee neex. Dina am tamit ay feebar yoo xam ne feebar sew yu fi xew ci réew mi, yooyu yëpp tamit dina saafaraw ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Macha Allah. Lan ngay tàggatoo, sëñ bi?
May tàggatoo mooy avant tout maa ngi remercier sama copains yi nekk ci biir kër gi, waaye muy Momo l'international, Pen, Babacar Cissé, Ibou Ngom, Matar, comment dirais-je, Pape Kobar, ñëpp daal ñu ñëw ci kër gi, ku lim juum. Di remercier sama soxna, di ko gën a ñaax, di ko wan ni moment bi moment la boo xam ni góorgóorlu da cee war, jàpp da cee war. Di ñaanal sama yaay, di ñaanal sama, waaw, di ñaanal tamit sama bopp, di naan sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa na gën a taal lamp yi, waaw, na gën a taal lamp yi. Di tiitaroo nag Sëriñ Fallu, ndax fu ñu yegg ginnaaw suñuy ñaari waajur Sëriñ Fallu la. Waaw, fu ñu yegg ginnaaw suñuy ñaari waajur Sëriñ Fallu la. Ba pare di nuyu sëñ Mamor Mbacke, sëtu sëñ Fallu, moom mi nga xam ni dafa jël terrain may ma ko ca Touba, mu ngi ba Espagne, ne ma dama bëgg nga tabax, nga am dalluwaay comme ñëpp. Kon kooku mënuñu lu dul gërëm ko. Di gërëm kilifa yi, di gërëm sama papa, sama nijaay, muy Cheikh Ali Ndiaye. Waaw, maa ngi koy remercier bu baax a baax, ndax nit ki nag amuloo lu dul sa mbokk ña do ko bandum. Kon nag maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ak sëñ Samba Ndour sama waa ji, maa ngi koy siyaar. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal yéen jàmm tamit bu baax a baax. Di leen wax ni damaa taxaw pour jàppale askan bi. Dine Ibou Guèye, ngeen baal ma tuuti rek, xam naa di ngeen ne sëriñ bi moom xanaa day dafa yor listam, yor ma liste. Ibou Guèye bu président ASC Lébu gi, Ibou Guèye bu président ASC Lébu gi, man Idrissa Ndiaye sëtu Lëg Daawar Mbay, da nga maa diggoon terrain, dig ma oto. Boobu ba tey maa ngi koy xaar, joxagoo ma ko. Te xaar bi yàgg na, toog gi yàgg na, tekk tekkaaral gi yàgg na. Dama bëgg la nga jëfante woon ak man, yaa ngi xëccoo mairie Tëngéej, la nga jëfante woon ak man, dama bëgg nga dagg terrain bi ci kàttanu Yàlla nga jox ma ko. Ndax nag boobu ba tey maa ngi toog di xaar, nga naan ma tey suba, tey suba, tey suba. Terrain bi laa bëgg nga dagg ko, Ibou Guèye bu ASC Lébu gi. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp nag, di remercier ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp daal. Wasalaam, di ñaanal dëkk bi jàmm si barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, macha Allah, sëriñ Idrissa Ndiaye, ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm. Di leen wax nag seen émission gëstu la, saa su ne rek ñu indi kenn koo xam ne am na xam-xam, waaye tamit day ñaanal doomi aadama yi.
Déggul ma, du ma la dagg. Fu ngeen foo gis kaaw social bu am importance, soo ñu woowee ñu dox si suñuy jéego ñëw ci kàttanu Yàlla.
Jeex na, jeex na, incha Allah yéen a ko déggandoo. Émission gëstu bi loolu ko tax a jóg sax. Képp ko am problème wala cas social, ñun incha Allah dinañ woo Idrissa Ndiaye, ndax ñun buñ ko jotee dina yomb si ñun, te ku ko woo tamit aussi da nga koy jot, parce que moom téléphone am saa su ne moo koy wuyul boppam wala ay nitam ñoo ko koy wuyul. Di leen wax tamit Idrissa Ndiaye, dégg ngeen lu wax si li nga xam ne mooy émission bi, numéro am tamit mi ngi noonu. Waaye yéen tamit, yéen ñi bëgg a participer ci émission gëstu bi, numéro baa ngi noonu. Bu ngeen ko gisee mun ngeen ñu woo fii ci Dakar Live TV. Bu ngeen ñëwee ñu waxtaan si li nga xam ne mooy émission bi, waxtaan si li nga xam ne mooy xam-xam. Waaye ku fi ñëw nag te amoo xam-xam, jàppal ni boo génnee gars yi dinañ la sànni ay xeer. Ay Serigne Idrissa Ndiaye, ñu ngi lay sant di leen gërëm, waaye tamit di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV, di gërëm équipe technique bi yëpp.